Ba sifflé na final raw gàddu. Ndeysaan, bee passé Ngor Ñaax ak ki nga xam ne moo di Seny bu Bargny ñoo ko final woon, waaye tey Ngor Ñaax daa génne Seny bu Bargny si demi final yi. Waaw, mook Sambe 2 ñoo koy final bu ñangal. Ñii di rombandoo ñan lañ? Bu leen ma xañ final bi. Oho, ari ba atte na leen. Waaw, jël na tànk ba ndeysaan, mu génne ko, dëbb ko benn sol. Booy bi boole ko loxo bi si concoli ndeysaan, mu koy jéem a roof ca xabal. Ngor Ñaax a ngi koy delloo. Sambe 2 moo ñu woon ginnaaw, Ngor Ñaax lañ jàkkaar lool. Waaw. Ngor Ñaax bu Gandiaye ak Sambe 2 bu ñangal ndeysaan. Arbitre nee na leen bëre leen. Waaw, booy bi daw na dem di ko jël. Ngor Ñaax bloqué na booy bi, kor na ko. Ngor Ñaax buddi na ko ba si kaw, door suuf. Ngor Ñaax daan na ko ndeysaan. Ngor Ñaax da daaw confirmé na ñaari 5 millions yëpp, moo jël raw gàddu bi. Finalo yàlla ndeysaan, Ngel Jonn. Nee naa leen poids bi moo si gën a saf ndax ñoom 64 lañ woon, ñi si des bu nekk noonu 32. Waaw, diggante Ngel Jonn ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Tony Junior. Ku jënduurang sama ginnaaw ndeysaan, moom Ndouro Waly Mbergane, mbokkum ndayum nday njoor ndeysaan, suma yaay Seri Abdou Jiga. Tey Abdou Jiga daa raaroon fan yi, da doon defaraat cumikaay, waaye du tere man nangu nday joor ne may ko sama mag. Maa la mën, maa la bu doole, te damay teew chaque jour. Yow da ngay raar, te man kuy raar xaw ma si loo ne, xaw ma da nga ademoon génn naata faatu maama wala déet, wala mën a may sama yaay. Les poids lourds 32 la woon, Ngel Jonn numéro 2. Waaw, final poids léger ñu doonoon 64. Ma ne la ñëw ba des ñoom ñaar kese, ñu tegal leen 1 million 500. Ay ndaanaan lañ, poids bi moo gën a métti ci làmb ji, poids léger. Nee naa la séeréer bi nee na acca fa kambela. Nee naa la su ma déggoon séeréer réew mi toj. Ku nekk am na benn avertissement si ñoom ñaar. Pakala dañ kaa daan. Waaw, arbitre ba sifflé waan na diggante Tony Junior ak Ngel Jonn bu Mbour. Ndeysaan, Ngel Jonn bu Mbour ak Tony Junior ñu nekkoon 64, ñu tegal leen 1 million 500. Ñoom Ngor Ñaax 1 million lañ leen tegaloon ñoom raw gàddu bi. Toubacouta muñ ci kaw di seetaan, tey daa seetaan si. Mooy fëkk barrière bi na ko arrêté waay. Waaw, Tony Junior ak Ngel Jonn numéro 2. Boo yi xamante nañ ndax ñooy daje fu mu ne. Boo xoolee ndeysaan, tey Momo Ngom, fils de Babou Ngom ak doomu yaay Théo Senghor ji. Waaye suba sa Diofior dina neex de. Mbayang Loum ak Souley Diagne, tànk écran plat ak 20 000, nag ak 30 000 poids lourd. Pare ndeysaan Moustapha Faye, le futur maire de Diofior, l'homme social de tous les temps. Takk na ko Ngel, takk na ko, takk na ko ndeysaan. Ngel fu mu jëm? Oh, biij na ko fa nga koy yegg, sori na. La ilaha illallah. Ngel takk na Tony Junior, taw ak moom. Oho, kim duudu ana ordinateur ñëwul. Général Momo Ngom sama doom jee ko wax, du samay wax. Waaw, mboot dukkal mu ngi koy mboot. La ilaha illallah. Arbitre yaa ma koy xañ, arbitre yaa ma koy xañ. Oh, sukkur bi na ko. Tony Junior daan na ko ndeysaan. Tony Junior daan na ko. Tony Junior confirmé na. Ngor Ñaax.
Bee passé ñoo ko jëloon, ñoo ko jëlaat. Kii moo jëloon poids léger ba, kii moo jël raw gàddu bi, ñoo ko confirmé. Noonu la mel sànq ba tey. Di leen wax rek ndeysaan, poids lourd bi 32 la woon, raw gàddu bi 32, poids léger 64. Raw gàddu ñu tegal leen 1 million, poids léger ñu tegal leen 1 million 500, poids lourd bi 2 millions 500 lañ ci teg ndeysaan. Ndeysaan, sa avertissement ya la li ma naqari, boo moytul combat bi avertissement lay jeexee, bëgguñu loolu ndeysaan. Diggante Doudou Sané ak ki nga xam mooy Simon bu Ñoojoor. Bëre leen, bëre leen, bëre leen. Waaw waaw, fii si stade Iba Mar Diop ndeysaan. Mise 5 millions ñu départagé ko. Table technique bi Sitor ak ki nga xam ne moo di Malick Ngom. Animation Mbayang Loum ak Momo Ngom. Waaw waaw, saa waay dem na jëli ko. Rasuna delloo na ko ko. Ñu xool, dàq na ko. Oho, Simon da ko doon sàcc, saa waay ji bañ. Waxaan na ko mu dem. Ehe, bëre leen mu jeex si jëlluwaay. Bëre leen, Doudou bëreel, Simon bëreel. Bëre, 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 ñoom foppele lum lamboo naa la diya. Ñëpp a ngi ni tekk ndeysaan di seetaan. Waaw waaw, Sangomar TV ak biir Arène TV. Waaye sama doom ja Lamine TV ziar naa ko. Ak Zal Zulum Zalam, waaye Général TV ak sama ginnaaw ak Zamro TV. Ndax moom école am daa tijji, daa jàng si. Woy final yi ba jeexagul. Ah, tuutee ci des. Woy final yaa ngay jeex de, a soo nee tuutee ci des. Gaa yaa ngi wàcc par benn benn de. Waaw waay, fàq na ko, dabu na ndigg li. Saa waay tourné waat na jàkkaarloog moom. Ehe, Simon bu Ñoojoor, man de li ngay def ni bu doon man la tëdd naa bu yàgg. Arfan Thior maa ngi lay ziar. Idi Kaling aso ngi ni si ginnaaw. Malick Fall doom baay nee na kenn du Reug Reug. Waaw, Mbasis Lop lambo naa la diyaade. Ma Lamb Ji TV tey fu mu ne doole ma ko waral. Mën a ruube fu mu ne. Que le meilleur gagne kay ndeysaan Lamine. Bonjour, bonsoir. Kumba Jaga ak Mbayang Loum ndeysaan, ñaari doomu ndey. Faq taxaw. Tony Junior moo daan. Léegi lan ngeen di def ñu xool na. Oho, meilleure attaque, meilleure attaque lañ jëm, meilleure attaque lañ jëm, meilleure attaque lañ jëm ndeysaan. Oho, ñu nga ca meilleure attaque lañ jëm ndeysaan. Waaw, may leen leen prolongation, bu yàggee gaay dugg si géew bi de. Waaw waaw. Doom ji pro ziar naa la. Galas Thiaré. Lamzo TV kenn du moom. Zal Zulum Salam.
Na ko saa waay tourné del topp action bi. Gaay yi commencé nañu wuy de, ndax arbitre bi ni Simon taxawal. Waaw, jël na ko Simon, dem na jëlaat ko. Génne na ko par avertissement, jox nañ Doudou victoire bi. Yàq ngeen ko waay, ah neexul suñu sañoon.